Du yëbbu jarul njàmbaas. Mooy ni lii fi sëñ Moustapha Yàlla kese wax, dara du ko génn. Li fi suñu Cheikh Tidiane Diop mii wax, ñaan ko fi, dara du ko génn. Dama doon xaar sëñ Moustapha pare, ñu sant suñu mbokki dogitu Sayyiduna Muhammad yi teew ci seen teewaay. Bu fekkoon ni bi ñuy commencé ñu ngi fi, ñoom la ñuy jox ñu ubbil ñu, ñu ñaan. Waaye bu ñu paree, ñoom ñu jox leen ñu tëj. Ànd nañ délégation boo xamante ni mooy Baba Camara. Ku dem ca permanence Diomaye président, da nga ko fa fekk lu bari, muy nekk ak soxna soosu nga xamante ni moom la président Diomaye fasanteeg moom kóllëre ba dara xewagul, ba ñu yaakaarul dara. Dama ni Adja soxna Mimi Touré, président Diomaye ba muy fasanteeg moom kóllëre, booba dara xewagul, yaakaaruñu dara. Ñu toroxal ko ca Assemblée nationale, mu génn Assemblée nationale, ñu créé lii, mu bàyyi loolu yépp ñëw fekk si. Ma ni am na terrain bu nekk Parcelles Assainies, du fa la daan daje, fa lañ daan daje. Terrain ba nu mu tuddati? Akapes. Ousmane Sonko moo fa njëkk a recevoir présidente Mimi Touré. Keroog mu ngi sol benn robe bu lin la, suma juumul, bu ñuul, teg ca musóor gu verte. Man lu may wax encre indélébile la. Moo ko gàttandu, moo ko tatey et tabaarakallaahu, moo président Diomaye ba Mimi def liggéey bu rëy ci la coalition Diomaye président. Ma leeral nag journaliste yi ak ñi ñuy seetaan, man duma soppeeku. Man Khalifa Babacar Ndiaye duma soppeeku, parce que sama sëriñ daf ni gor du soppeeku, gor du jàpp bàyyi, gor du xiif ba sàcc, gor du tiit ba fen. Man duma soppeeku de. Xam nga lu tax ma ni duma soppeeku? Man awma carte de membre parti. Ku ko gis na ma wax. Ku leen ni dafa bokk ci benn parti, day sos pour rafetal wax ji rek. Awma carte de membre Djibo Ka IRD. Te ku nekk xam na ni ba mu nekkee au top, genn wàllu ñun ñii ci ñëpp, ba muy sol chemise bleu de nuit ba, ah bàcc bi, chemise bleu de nuit ba mu campagne woon ci pancarte yi ci mbedd Ndakaaru yëpp. Keroog élection yooyu neex na torop ci Djibo Ka. Li ëpp ci Sénégalais yi dañu bàbbi ko wuti ko. Man mii bokkoon naa ci ña ko doon jàppale. Taxul ma am carte de membre de. Ku ko wax waxoo dëgg. Idrissa Seck mi ñuy wax, bi mu ñëwee tëral programme am, wax ko programme ba lam ma ca wax, alal xorri maa qaala, gor bu waxee tënk na boppam. Te man en tant que jullit, boo jàkkaarloo man wax, damay gëm ni la nga wax mooy li am. Ma fekk si Idrissa Seck, mais taxul ma jënd carte de membre. Ñuy doxal di dem ba ma gis ak coppiku ci moom. Coppiku googa sax jiitu na ci ni ma déggee benn yàqkat di ko wax, jiitu na ci pas-pasu Idrissa Seck. Ma ni sëñ bi, nañu génne suñu pas-pas yi ci politique bi. Man dama gëm tariixa, am na ku gëmul tariixa, waaye mënuñu xar gaal gi di ko séddoo. Pas-pas yooyu nañ ko denc, ku nekk na denc sa pas-pas. Waaye diw dafa am pas-pas bi moo tax diw di ko jàppale, kooku ku ko wax, wax nga lu dul dëgg. Man nag samay wax dama koy wodd, mais lu ma ni jàmbaar ji Idrissa Seck romb, man damay bañ sax di joxoñ ana ana, ndax ana ana lay sa huwa. Yàlla dogal suñu président Khalifa Sall ñëw, ñu ànd ak moom, waaye taxul ma am carte de membre de. Babacar Diop a ngi nii toog. Man su ma gisee ni ni ngay doxale jaadu na, la ma lay njëkk a wax mooy nañu ànd mbagg ak mbagg, tànk ak tànk, ñu wuti li ñuy wuti. Bu ñu ko amee, c'est bon. Ñu ànd ci di ci dox ba ni Barthélemy ñëwee, nekk gor nag, nekk gor. Ma bàyyi loo xel ni Barthélemy Toye Dias, position kan ngay supporter ci élection yi ñu jëm pour mu wuti présidence.
Mu ne ma man Khalifa Sall lay jàppale. Ma ne ko très bien, am nga ci droit. Mu ne ma yow nag? Ma ne ko man day ki nekkoon sama xel te ni muy génnee waxam ak ni muy waxee ak conviction bi muy wone ci biti, Ousmane Sonko la, moom laay dem jàppale ji. Ku la wax leneen lu dul lii waxu la dëgg. Ma ànd ak loolu ci Barth. Waaye la ko jiitu nag, Babacar Diop a ngi nii toog. Barth fu mu mos a teg tànk otoom, bu toogee ndeyjoor may toog ca càmmoñ. Man du ma yóbbante xeex, du ma yóbbante combat, mosuma tënk ci ma luubaloon ko wala leneen. Ku weddi demal ca këram nga laaj ko. Dañ daan ànd àndu dëggu mu sérieux nag. Barth lu mu la mos a wax dëgg la, bokkut ak ñi nga xamante ni ba ma leen xamee deful 2 ans ñu fen ma juróom-ñaari fen. Mën naa ni huit fen sax fen nañ ma ko. Barth lu mu la wax rek mu ngi ci moom. Lii moo ñu dem ba nga xamante ni mënatuñoo nekk. Mu ànd ak président Khalifa, ma rafetlu ko, ma ànd ak Ousmane Sonko xeexal ko nag avant et après 2021 ba ñuy egsi ci tey jii. Yàlla dogal ñu ne Diomaye Diakhar Faye, Yàlla def na ko président de la République. Mosuma cee dañ. Te man nag du ma nit koo xamante ni damay xeex toog ca kër ga naan maa ngi yore kurus yi di la ñaanal. Babacar xam na ci dara. Fu ñu mos a taxawee, bu Barth taxawee maa ngi ca wetam. Bu ñu leen convoqué maay jiitu oto bi, ñoom ñu yëg ci seen oto, man may dox. Ku weddi laajal keroog ba ñu leen convoqué, ñu jaar ci biir Médina ba ñu daw ba làqatu ci benn kër ca gannaaw poste Médina, ñoom ak Malick Gakou, pour sauver seen bakkan. Man doo nga desoon ci mbedd mi di wax ak presse. Kon ci gàttal, ñuy noddu, ñun conviction boobu la ñu am te loolu la ñuy saxal. Nit nag da nga ànd ak moom ba dem ba mu egg fa mu jëm, wala ngeen ñàkk a bokk yoon, kii dem nga dem, wala mu egg fa mu jëm nga may. Ah, Yàlla defal na ma sutura de. Sutura si xam nga lan la, Babacar? 2009 ma accompagné Barthélémy Toye Dias, maire commune Mermoz Sacré-Cœur. Ñuy xëccoo, ma ne ko danañ la jox, danaa la jox maire Mermoz Sacré-Cœur. Ñu gañe ko, demaat deuxième mandat. Kii fekke na ko, ma ne ko danaa la joxaat maire bi ci su ma koy wax nag, Yàlla mooy joxe nguur, waaye sama jàppale dana ci fees. Mu def deux mandats 2014. Yàlla dogal 2014 pare, Barthélemy ne ma damay wuti ji mairie de Dakar. Seneweb mat nañ ma seede, xaw ma ana ku fi représenté Seneweb, mat nañ ma seede, nañ delluwaat ca vidéo yi. Dama taxaw ne wax na ma bëgg-bëggam, mate na ko, mën na ko te dana ko def. Dama ko fas yéene jàppale ba dugal ko biir mairie de Dakar, jël fauteuil tegal ko ci digg mairie de Dakar, mu sol ko ak ensemble bu bleu, bu rouge, rouge bordeaux. Man lii laa doxal. Ba mu ko gañee, mu yëkkati ak delloo ma ngor, delloo ma cër, am considération, wuteeg ñeneen, ne ma kaay jël affaire religieuse. May doxal affaire religieuse. 2 at laa ca dem ci Màkka gi, 2 at laa ko yóbbul aj Màkka. Yàlla dogal lii dogal ñëw am, mu dem, man ma dem. Boobu ba léegi nag maa ngi doon ñot ñoti di daw. Gis nga li ma defal Ousmane Sonko, dama jàppoon ni réew mee tax muy woote, dëggu moo tax muy woote. Ma xaar ci sama bakkan. Moom dong moom laa fi tukkil sama baat ca kaw, banque leen seen baaraam. Dem naa fi Mali, dem naa fi Burkina Faso, dem naa fi États-Unis, def fa ay émission. Tunkara ñu may dégg. De passage maa ngi nuyu Mafal Barbe. Su ma kii woon sax damay indi photo yi. Def fa émission bu rëy ba benn député woote direct. Bëgguma woon a wax sax lii may wax. Député bi ne leen waaw, kii lu tere ñu def ko député, parce que lii muy wax nekk na lu am njariñ. Am na ñoo xamante ni ñu ngi ci biir seen député, dara la jariñul, mënuñu la wax benn phrase bu ñu fa bind bu jariñ askan wi leen fal. Ma jógee fa dem Turquie, dama voyagé dem Arabie Saoudite, def ay campagne, ànd ceeg sama xarit, sama doom, maa ngi koy félicité. Démb génn na ci presse bi. Man maay baayam, làqatuwuma. Khoureychi Thiam, man la ko baayam dénk.
Te xam naa ni nangu na ma nekk baayam. Gis nga Khoureychi, làmmiñ rëy rek, mais lim def ci combat bi nañu wax. Ku dem bay jëndal Ousmane Sonko yére, ku dem ba jël ay nag, juróom-ñaari nag jënd ko pour sacrifier ngir Ousmane mën a génn ci xat-xat yi mu nekk. Ngóor soosu soloon mayluus bi di daw di dugg Gambie, di daw di dugg Mauritanie, ni ñu koy tuddee ci Mali, yaa ko wax, Ngagne Demba Touré. Gis nga jour bi muy dugg biir Mali, booba man maa ngi dugg biir Mali ngir wut lu sauver Ousmane Sonko. Ku weddi lii ma la wax, doxantul nga ñëw sama kër ma wala lu amul seede baaxul. Seede ko ci ñaan, wut ñaan lul ko ba Yàlla dogal li mu dogal, mu génn kaso moo président Diomaye. Yi xew ci biir yépp nag umpuñu ñun, waaye dama leen di bëgg a waxal ni dootuñu toog di dem ci télé yi, di dem ci rajo yi, ak di wax ak di topp di dang-dang te defuñu lu mel nii. Taxawal mouvement boo xamante ni danañu xam ni ñii ñoo jóg pour def lii, te li ñu tax a jóg mooy xeex jàppale Sénégal ba jikko ji fi nekk ci jamono ji de 2021 ba tey, jikko ju salte ji, ñu fexe gome ko, effacé ko, raxas ko ba mu set, tuuri ko, indi fi jikko ju yiwee. Li moo ñu tax a jóg kat. Sénégal depuis 2021 ba léegi, ma bokkoon ci ñoom u ma ñàkk caa bokk, ma impliqué wu u ma ñàkk impliqué wu, gis ko wax ko, ñeme koo wax moo fi nekk. Wala nga gis ko ñàkk ko wax parce que da ngaa ànd ak ñoom, wala nga gis ko ragal ñu ragal nga wax ko pour ñu partager wala ñu saaga la. Mais waxal li am, benn kilifa sañatu la génn di wax. Du ma ni ay Cheikh Mahi Niass, yàlla na Yàlla dëgëral taxawaayam, taxaw na fii ne maa ngi waxati, mais su ma waxee bee boo ngeen saaga ma. Le xalif de Thiénaba, tout récemment Serigne Moustapha Sy, sama Serigne Al Amin, dama daan muñ di muñ lu bari. Keroog bi ñu ko commencé di dépasser, ca laa jóg nag face à face ak ñoom, ne leen face à face bi benn face à face la. Ñiy def lii ak ki leen jiite ak ña ko waral, balaa may am jàmm ñaaray am: Yàlla jël sama bakkan ma dem, wala ñoom Yàlla du leen fi jële de, Yàlla nañu guddi fan, waaye danañu jóge ci bopp réew mi. Te loolu mooy suñu combat, moo ñu indi ba ay xalaat daje, ñu tëral li ñuy tuddee benn mouvement, muy mouvement Ànd Sàmm Sénégal, MA2S. Sénégal rok rek, Sénégal dong, Sénégal kot. Ñu koy commencé fii nag ci Dakar. Babacar, xamal ngeen ma Dakar de, nangu nga wala nanguwoo? Xamal nañ ma Dakar, ñoom 19 communes yi xam naa leen. Jamonoy Ablaye Diack, ñoom Pape Bili Pay ak ñeneen ñi nga xamante ni ba ci suñu mbokki guinéen yi, ñu ngi jouer rôle bu rëy ci biir Ndakaaru. 19 communes yi, amul fu ma fi tegul tànk ci jamonoy Khalifa Sall, amul fu ma fi tegul tànk ci jamonoy Barthélemy Toye Dias. Dara réeru ma fi. Kon am naa sañ-sañu nekk sénégalais, am naa sañ-sañu nekk citoyen, yore carte d'identité, am adresse, sama casier judiciaire kenn rëddu ca dara, mu ngi leer naññi ni jant bi leere. Kon kay liy doxal réew mi, bu fekkee ni samay loxo weex na, sama doxalin leer, liy doxal réew mi sañ naa ci yëkkati ak dox ci sama tànk ci anam ba may xalaate, ànd ko ka nga xamante ni moom lañ ko yaakaare. Muy li ñu junj léegi, wax ji mu gudd mu gàtt moo ëmb li ñu bind fii ci papier bii nga xamante ni moom lañ leen liiral léegi ci français. Duñ ko def di saaga, duñ ko def di xaste, duñu ko def di xotti xorma kilifa yi, duñ ko def di politique këru diine yi, duñ ko def di toroxal jigéen. Jamais au plus grand jamais. Dañ koy def ngir dajalewaat Sénégal comme ni nga xamante ni noonu la ko son excellence bëgg na buuma de, muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mu wóolu jenn jigéen, jigéen jooju dem ba gisee ak ñun, toog ak ñun, wax ak ñun, ne man lii ma jiite nii duma ci dara. Président Diomaye Diakhar Faye moom lay ànd ci gannaawam, topp ko ci kanamam, Ngir li mu bëgg a liggéeyal Sénégal, mu liggéeyal ko Sénégal. Ma ne ko loolu la, man soppikuwuma. Babacar, président Diomaye mu ngi gagné 54 %. Booba ban coalition la demee? Du Diomaye président. Bi muy dem ci coalition bi, parrainage bi ban numéro la yore? Du 111. Moom laa parrainé ak ñi may parrainel, moom laa campagnal ak ñi may campagnal. Moom la Yàlla def mu gagné ci 54 ak ñi mu àndal gagné. Boobaak léegi nag jóguma ci. Xam nga lu tax jóguma ci? Ni ma ko gisee yaru na. Diomaye du toog te déggante wuteeg président Niass. Khalifa Sall de ump na ma, mais président Niass, président Abdou Diouf, président Abdoulaye Wade, amul benn jamono bu Diomaye di toog ak président Macky Sall te du déggoog ñoom. Ki la jiitu ci néeg nag moo lay wax fi nga fanaan. Malick Ndiaye bi mu ñëwee lan la def? Président Assemblée nationale dafa toog ci fauteuil bi, toog ba régler li muy régler, xam ni am na mag mu ko xelal wala xelam mu utiliser ko. Ñi fi jiite woon Assemblée nationale ñëpp la dem seeti leen. Ba mu leen seetee, dafa dem pour jox leen enveloppe? Déedéet, seen expérience la doon wuti. Lu tax nga ñëw ne man dong maa mën, maa ko mën man dong, maa ko sañ man dong, maa koy def man dong? Yaa koy échec yow dong. Lii moo fi nekk. Xalabuñ kenn nag, waxuñu kenn, waaye dañu di sénégalais am gis-gis, te gis-gis booba ñu sañ ko wax, ñépp di ko dégg. Créé nañ mouvement bi muy mouvement Ànd Sàmm Sénégal. Sénégal sàmm na ba pare, parce que 1960 la, waaye waar la. Maa ngi ciy waxtaan ak sëñ Moustapha ne ko Sénégal waar la. Waar wi ñu ngi topp di bay. Senghor jiitu na fi, wala ñeneen ñu dul Senghor, Cheikh El Hadji Omar Fouti ak ñeneen ak ñeneen, bay nañ seen waar. Mais waar wi jeexagul. Xam nga waar wi kañ lay jeex? Ila nafx fi suur. Kon ñun am nañ sañ-sañu téye suñu fas wala suñuy tracteur wala suñuy gopp wala suñuy ngoos-ngoos di bay, wuta yokk li fi mag ñi ak ñi fi politiciens yi fi jiitu woon bayoon ba egg fa ñu egg. Duñ ko def ci manque de respect mag, duñ ko def ci manque de respect saaga mag wala ñuy xas mag, duñ ko def ci di jël marabout di ko traité comme c'est pas possible. Léeg-léeg ñu wax la musiba, saaga la, ne la doo marabout, doo sëriñu dara. Bu dee ku mel ne man, ñu ne ma doo imam, wala wax ñu fi ngay jiitee, waroo jiite nit ñi. Waaye yow nga nangu Ousmane Sonko jiite Sénégal, nga ne Khalifa Ndiaye du jiite kenn ci jumaa ak lim fi teg yëpp. Wax ju dul dëgg juy jar 200 millions, wax lu dul dëgg juy jar 200 millions, ñu tuumaal la ci mbirum jigéen, set na setul, ak yeneen ak yeneen. Waa léegi yow nga ni kooku day sañ nga koo wax ni ku sell la, ku baax la, mën na jël réew mi téye ko. Su jëlee réew mi, yilif Tiwaawan, yilif Tuubaa, yilif Kaolack, yilif Laayeen, mu neex leen mu naqari leen. Waa nga nangul ko Ousmane moomu, Khalifa Ndiaye nag moom nga ni ko tey jii gannaaw du mooyu nga Ousmane, yow doonatoo imam, waratoo jiite kenn, parce que dangaa wax mu dañ. Ma ne ko yow ki nga yaakaar di ko dang-dangal wax na ma juróom-ñetti yoon mu dañ. Xam nga benn ba kañ la commencé? Keroog ba ñu génnee ca réunion bañ doon, ni ñu koy tuddee, ci conférence de presse bi ñu doon def ca hôtel boobu Asalaar la xuma boobu, Asalaay moom mooy premier daje ba. Ñu teg ca grande mosquée bi ñuy xeexal waa Palestine pour ñu génn, pour waa Israël bàyyi leen a bombardé. Bi ci mujj ba mujj ci mooy génn àdduna Xuraysi Ba. May def man du ma wax di nëbbatu, damay teg loxo, may def ko, may def di ko jiite pour ñu yóbbu ko jébbali ko boromam. Juróom-ñetti wax yi nga xamante ni bu ci nekk wuute na ak moroom, foofa laa ko tëje, foofa laa ca pare. Ba ñu saagaa nag sama sëriñ, booba laa taxaw face à face ak ñoom. Amuñu lu dul suñu diine, amuñu lu dul suñuy wayjur, amuñu lu dul suñu tariqa. Ku ñu jàppal suñu tariqa, tariqa yëpp nag laa wax, damaa gën a jege Tiwaawan rek, moo xam Tuubaa la, ku ko ci deful toj-toj ngay dëkke. Barki dem bi mu demee Tuubaa, toj-toj la fa wax.
Nañ ñu fonkal suñu sëriñ si, nañ ñu leen jàppal, nañ ñu leen yëkkatil, parce que ñoo tax Sénégal mel ni mu mel. Serigne Babacar Sy, De Gaulle dafa war a ñëw pour bombarder Sénégal. Ñu ñëw ne ko: sëriñ bi, bu la fi De Gaulle fekkee, dana def Dakar dóom te doo ci génn. Dégg leen baax. Ñu ne sëñ Babacar Sy, dañoo bëgg jëlal la oto yépp yaag sa njaboot, delloo la Ndar wala ñu delloo la Tiwaawan. Ndeysaan, sëñ Babacar Sy toog ba mu yàgg ne leen: waaw, ndax man mën naa leen jiite ci diine ji ba pare di leen jiite ci xel yi? Mënul nekk. Mu ne leen: bu De Gaulle ñëwee bombarder Sénégal, ma xam ni Yàlla amul dara Sénégal, wala ñun amuñu dara ci Yàlla Sénégal. Ca la ni ñoom ñépp um naa leen. Senghor neewul, Senghor neewul, dégg ma naan Senghor, sëñ Fallou neewul Senghor neel Seng, jàmm amu ca. Sëñ Babacar Sy neewul Senghor demal ma téyel sa cummikaay. Lu rafet loolu la ñu xamoon ci Sénégal, te lu rafet loolu, par A ou B, par force dañ koy continuer di ko doxal. Ñun bokk na ci suñu combat mooy ni ku ñu respecteel Sénégal, ñu respecté la. Ku ñu respecteel suñu kilifa diine yi, ñu respecté la. Boo xottee seen xorma, midi, midi et quart ma dugg ci sa caaya baay. Na buuma de. Waaw, dañoo xotti sama ormay sëriñ. Bu ko defee loolu, à bon entendeur, salut. Loolu la ñu gëm te loolu la ñuy doxal, te loolu menace génne wuñu ci. Gis nga Ababacar, man li ma def erreur ci jamono yi weesu, moom damay toog ba mu yàgg ci guddi gi, ma ni est-ce que du jar ma toog ba ñu génnati. Gis ngeen fi benn vidéo bu viral, ñu ma ciy tage yóbbu ko fu nekk. Te pourtant bi ma solee lu jaune li booba, ñoom laa doon défendre, te booba xawma kooku, waaye par tënku ci hadiisu yonent bi ne unzur axaaka zaliman aw masluman, ma taxaw défendre ko. Booba àttee guñ ko ndax dafa yor boroom ñaari tur. Mais biñ demee ba joxoñ ko baaraam ne ko dangaa yor ñaari tur, kooka la ci yonent bi wax lay appliqué, mooy bu ngeen gisee ku koy def ak kuñ koy def, na ngeen leen rey. Ku moom xar mi nga bàyyi buum. Gis naa na ma Yàlla jéggal te baal ma, borom ñaari tur yi yëpp partagé nañ ko, lesbiennes yëpp partagé nañ ko, ñenn ñi yónnee ma ko di tagge. Ma ni leen si c'était à refaire, ma bombaat ko ci te kenn du ko dindi. Donc tolluñu foo xamante ni dañuy bàyyee ñenn ñu bëgg a jóg jël réew mi def ko en otage. Su teyee nga ni man sama loxo man taxaw naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy sama référence ci politique. Nga jóge fa ñu vaar la ngay wax lu dëppoowul ak dëgg. Yonent bi da daan wax, xalaatu ko, jegewu ko, daawul ko, daawul ànd ak ñu koy wax sax. Awma caisse, nu ñu koy tuddee ci caisse noire la wala lan? Awma caisse noire, ku ko wax ne am naa 9 millions, mi 9 milliards, ma yóbbu la léegi prison. Nga yëg ni circulaire bi nga xamante ni moom lañ lay dàqee, signature président moo ca des. Nga daw assemblée ne leen: ah kañ, man am naa 1 milliard 700 millions. Loolu nañ ko partagé, patriote yi nañ ko partagé. Bu ñu partagé sama bos, nañ partagé boobu. Man gox rek laa yilif, bëgg a ñaana ànd ak ki nga xamante ni moom la fi Yàlla teg ba li ñu namm ci Dakar ak Sénégal ñu am ko, mais moom réew mi la bëgg a yilif. Kon ci gàttal, lii moo ñu gën a dugal ci combat bi. Yàgg nañ ma ko demandé nag ak suñu sang bii toog ne ñu dem leen ngeen tëral seen mouvement. Waaye nag du ñu te wax ba eggal ba tëj te du ñu remercier Bathily Aminata Touré, ku ñàkk kañaan, ku dul war, ku sàmm kóllëre. Ñu koy jéem a tilima rek mu noppi. Wax naa leen fi mu jaar ak Ousmane Sonko. Aminata Touré, ba mu bokkee coalition Diomaye ba léegi, mosu cee jóge, mosu te bougé, mosu te jiitu Diomaye, mosu te njëkkanteeg moom ci lenn. Et alors moom la Diomaye wóolu, président de la République ne ko def naa la sama coordinateur. Ki nga wóolu nag, ka mu wóolu, da nga koy wóolu ànd ceeg moom. Te bi ñu ñëwee, yaatal nañu, tatagal nañu, ubbi nañu bunt. Kon ñu ngi koy wax ne moom jigéen ju mën góor jooju, nous sommes tous derrière toi.
Di la jàppale nga ànd di déglu Jomaay, lu la Jomaay wax nga ñëw transmettre ñu ko, ñu appliquer ko. Foofu la ñu taxaw. Bu ko defee loolu, wax jaa ngi bëgg a gudd te tàkkusaan jot na, te ku ñu xam xam ni sama gaañ yi moom xadaratu jumaa ba ma ngi leen di xaar. Bu fekkee ni am na ay question yu ñu war a dugal, ñu dugal question yooyu. Bu ko defee mu nekk ñaar wala ñett yu ñu dajale rek, wala sax yéen a xam. Ñu ñaanalante Yàlla, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, journaliste yi fi ñëw yëpp. Yal na Yàlla jàppale leen, yal na Yàlla yëkkati seen maqaama, yokk seeni mbir. Jàpp leen ni tey ci ndigalal ñi.